Foofu mooy problème. Lan la wax mooy parce que dafa am lu ñuy wax introduction, am développement, am conclusion. Wax ji mooy am na introduction, mooy ñëw na bi njëkk a am mooy li mu lay taayee wax ji muy introduction. Li mu njëkk a wax ne Jakarta ko kuñ fal pour avion mu mujj nekk chauffeuru Jakarta. Loolu damaa njëkk a wax ne loolu moom opinion la. Te dama jàpp ne sax loolu bokkul ci li ñu war a woowee nit. Mooy première loolu. Fi nga xam ne fa lañ wax. Parce que tamit ne kii nga xam ne tey moo nekk ci réew mi, man ma bëgg ko wuutu wala sama candidat wuutu ko, manul jox leen ma loolu, bépp politicien sañ nañ ko. Loolu mooy benn. Léegi nag développement bi mu développé, ñu yaakaar ne foofu lay yem, mu ñëw ne maanaam dafa am koo xam ne dafa joxoñ nit kooku mënul, faaw ñu dégager ko. Loolu nag fee la, nekkatul opinion, fee la de. Mooy dañ ko war a dégager. Léegi dégager bi nan ngay xamee? Man bu yemoon foofu rek man nga ne waa dañ ko fi war a jële. Mooy comme li nga xamee ne tey li nga xam ne moom la Pape Malick Ndour defoon. Te problème bi yëpp bu amee mooy Pape Malick Ndour daf ko def, ñu ne pat. Yii yëpp dafa am lu njëkk a xew avant bu ñëwee ci Doudou Wade. Ma wax leen fan la ja. Léegi bu mu ñëwee ne dañ ko war a dégager, dañ ko war a dégager, nan lañ koy dégager? Mu ne maanaam joxe ne démocratie sax li may wax sax c'est pas démocrate. Kon xam na li muy wax légalul, xam na ko, yooyu yëpp xam na ko moom ba pare. Li ñuy wax mag du xamee na xam di ko def. Daal di ñëw évoquer jurisprudence fu mu masoon a am, waaye foofa mu wan leen ne France gi ñuy coow ci démocratie amoon na fa, après ñu dem ci monarchie ñëwaat daal di defaat. Muy ñuy wan kon ne France li tax mu jaar yoon mooy parce que dafa amoon koo xam ne ku mel ni tey ki fi ne, man naa ko jël exemple sax ci Sonko, bañ a tudd Jomaay ndax defatuma ak moom nenn man. Mooy kon amoon na fa ku mel ni Sonko, mais dafa tax ñoom ñu sauver république ñëw jëlee ko fa. Kon léegi loolu matérialisé wu na. Mu daal di ñëwaat daal di waxaat sëriñ si ne waa pour maanaam fi ñu toll moom mu natt ne grave, parce que dafa am ñoo xam ne seen biir xel ñoom dañoo jàpp ne réew mi yàqu na, day tàkk, bon na, nangam na, alors que ñoom bi ñu fiy nekk gis nañu pire te waxuñ ko. Daal di wax ne sëriñ si kon lim ci jublu, parce que foofu la évoqué tey daal ne nañ toog bu ñu diglee ñun ñu dem def ko, ñoom nañ ne rek jàpp nañ suñu njàmbur. Voilà des faits yoo xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy xëcc nit ñi apologie, xëcc leen jëmee leen ci coup d'état. Est-ce que yegg nañ fa wala dañuy bàyyi ba yegg fa? Loolu leneen la. Léegi nag nañ ko layal ne daa juum, mag la, wuy jiwut wala nangam nangam la, nañ comprendre nangam, ñu xool teg loolu wax ja. Mais wax ji mooy nañu nangu li mu def wala nañu nangu li mu wax. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Léegi li nga ciy bañ mooy commencer par ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Moo njëkk ne Sénégal su armée coup d'état woon, su toogee 3 mois bu sëñ Mountakha waxee ñu dem woote élection. Loolu mooy même ñun bu ñu demoon ba coup d'état mooy sax mënut a am comme liy am Burkina bu sëñ Mountakha waxee mu nangam. Léegi exemple, léegi loo ciy dégg ñu ne pat Barthélémy Dias ñëw ne ñii duñu yeggale seen nguur. Ku ñuy wax Moustapha Diagne taxaw ne xool leen température bi, gis ngeen waa kër Farba yi biñ génnee meeting bi ni mel, xool leen commerçant yi ni muy dem. Voilà, c'est des choses yoo xam ne mi ngi fi, après nit ñi di bàyyi muy dem. Léegi nag may wax man responsabilité Pape Ngagne ci affaire bi. Nit ki wax ba pare nga ne ko d'accord, est-ce que d'accord boobu mooy comme tic la, maanaam journaliste yi nga xam ne booy tëj pour nit ki daaneel nga naan ko très bien, d'accord, c'est ça, xam nga da ngeen koy wax. Loolu tamit lu ngeen war a defaraat ci seen biir la, parce que mën na leen a jouer ay tour. Est-ce que moo ko tey wala tey ko? Mais man benn problème rek laay wax. Bu dee Pape Ngagne li ko kii, maanaam Pape Ngagne lan moo tax Farba Ngom di yóbbu fitam ba quand il s'agit de Farba Ngom, Pape Ngagne tàggalikook sagoom?
Waaw, lan moo tax nga jàpp ne dafa yóbbu fitam?
Ah, saa yu nekkee Farba Ngom ci lay wax ba dootoo ko xamati, ci lay wax ba dootoo ko xàmmee. Loolu mooy li nga xam ne moo am.
Yooyu remarque la boo def.
Non, remarque bu ma def la. Quand il s'agit de Farba Ngom day am problème, te loolu mën naa ñàkk. Kon loolu noonu bu amee mooy mbaadu li nga xam ne moom la avocat Farba Ngom yi waxoon ne Farba Ngom nee na moom def na njaaxum. Avocat Farba Ngom nee nañ su daa Farba Ngom bu daanoo ñu bëri daanu. Mbaadu day ragal a daanu wala lu ko nekkal ci Farba, c'est ça.
Question boo koy laaj la quoi.
Non, question bu ma koy laaj la, parce que man dama bëgg projecteur yi ñu braqué ko foofu, xool ba xam lan lay joxe. Parce que yow bu nekkee quand il s'agit de Farba Ngom nga tàggali ko sa sago, y a problème.
Diawo.
Tey gis nañ le cas moom déjà, gis nañ déjà moom déglu nañ ko ba pare, mais après libéré nañ ko, waaye terewul information yi nga xam ne moom lañ jotoon moom Doudou Wade, ñi nga xam ne waa PDS defoon nañ ab communiqué di woon ne seen frère.
Non, bala nga ne naam ne fa. Soo nekkul naam, soo fa nekkul doo ko wax. Mooy buñ ko gisul duñ ko jox. Xam nga soo ko gisul doo ko jox. Léegi lu tax gisuñ ko? Voilà, lu tax gisuñ ko? Foofu la problème bi nekk. Maanaam boo fa toogul, lan moo tax ñu jot Pape Ngagne jotuñ ko? Loolu mën naa lay mooy jotu ko, su jotu du wuy, mais lu tax jotu ko? Fa la problème. Mais li de toute façon comme dana ñëw tey, loolu problème bi new. Xam nga problème bi mooy lan? La ñuy assumer. Nit boo defee erreur wala sa mbokk def erreur, dañ ne yonent bi da ne su sa mbokk tooñee dimbale ko, suñ ko tooñee dimbale ko. Ñu ne nan lañ koy dimbalee? Ñu ne bu tooñee ne ko yaa nekkul ci dëgg. Lii mu wax du lu ñu war a wax. Est-ce que lu ñu war a wax la? Parce que c'est normal rek, parce que Sénégal lañ ne. Maanaam c'est très normal parce que Sénégal masul xam lii moom. Ma lay wax ne la waajut ba nit ñi di jóg dem di coup d'état wala leneen ak leneen, mais ñu ngi koy togg. Wax naa la ne Karim Gueye njëkk a wax, Barthélémy Dias tege ci, Moustapha Diagne topp ci, Pape Malick Ndour ñëw ci, tey Père Doudou Wade passé à la vitesse supérieure. Lii nag dafa war a dakk ci dëkk bi.
Lan ngay wootee passer à la vitesse?
Mooy nga taxaw.
Affirmé ne dañoo war a def coup d'état. Il a dit c'est pas démocratique, mais am na fu état di toll.
Waaw. Waaw.
Coup d'état mooy genre situation, mais musul wax ne dañu fi nekk dañu
Mais wax nañu moom ne réew mi toll na foofu. Kaay wax ko, kaay wax li nga xam yow. Non, non, na ñëw wax li mu wax, li mu xam. Voilà.
Continuer.
Voilà. Ma ne wax na ne wax nañu situation bi ne lii mooy situation bi. Du dëgg. Voilà situation bi ku ñu jox koo xam ne dañ koo batale. Mu évoqué jurisprudence France bi nga xam ne tey mi ngi nekk ci coup d'état. Mu ne bi mu tollee fii lii ak lii la ñu def. Loolu mooy dëgg wala du dëgg? Sama face soxna si suma sama lii sax bu génnee xam nañ ne man maa taxaw maay wax. Voilà. Du dëgg. Foofu la affaire bi yam. Du dëgg. Voilà.
Merci beaucoup, Thiédé.
Merci beaucoup. Mu nekkoon
Merci beaucoup, voilà.
Non, man nag gis nga damay wax nii ne leen yi ñuy def doxaluma.
Ñu jël responsable Sopi ñi nga xam ne ñoom teew nañ fii.
C'était un PDS comme ñoom. Doudou Wade bii ñuy wax sax, bu ma ko njëkk da doon PDS, njëkkumaa doon PDS. Seen menaces yi nañ ko teg. Man awma ci Sénégal fu ma ne fu ma Non, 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 déedéet, waxuma kenn dama am menacé, damay wax rek.
Kan moo la menacé?
Amul fenn foo xam ne ci Sénégal ñemewuma faa taxaw wax li may wax. Man du ma yooyu. Jaajëf.
Jaajëf ça, merci beaucoup. Bon, sama demal demal
Boo demee nga sangu, dégg nga, te diwaale say tànk.
Ndax
Voilà, acca ñu jël, d'accord, ñu jël déclaration membre Sopi di PDS, ñoom ñi nga xam ne daal di nañ fiy teew depuis maintenant quelque temps, depuis ce matin. Moom Père Doudou Wade nag, moom mi lee daan nañu xamal ne moom Père Doudou Wade mu ngi ci kaw. Yegsi na sànq ak son avocat, daana yegsi depuis ce matin ak son avocat maître Amadou Sall, moo koy daal di layal ci liñ koy toppee tey jile. Ça va, c'est bon, pare ngeen? Voilà, moom moo koy layal ci liñ koy toppee tey jile. Père Doudou Wade nag depuis vendredi passé lañ ko convoqué woon, après daal di xam ne jotul convocation. En plus donte jotul convocation, tey ji ñëw na wuyu si ànd ak ay avocat am. Dinañ xam nag exactement daanaka convocation bi lan moo ci wundoo, moom mi nga xam ne nii moo di l'ancien parlementaire, nekkoon it président groupe parlementaire des libéraux démocrates. Nuyu naa la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, ma sœur. Maa ngi tudd Djibril Sankhare, nekk secrétaire général adjoint chargé des structures de MDW, du Mouvement pour la démocratie, les valeurs et la vérité, mais aussi nekk membre Parti démocratique sénégalais depuis très longtemps, bien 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 dit coalition Soppi Sénégal. Ñëw nañu tey accompagner suñu président, le président Doudou Wade. Un homme, il est venu serein, sérénité la ñëwee, parce que Doudou Wade, il fait partie ñi nga xam ne dañoo nekk ci icône Sénégal, combattre pendant le régime de Diouf pendant des années. Il a été député depuis 1998, nekk Assemblée nationale, nekk président groupe parlementaire libéral. Lépp luy démocratie ci réew mi fekkee na ko fi.
Mu nekk nit koo xamante ni yaakaar naa ni kii suñu mentor Abdoulaye Wade disait que je ne veux pas aller au palais en marchant sur des cadavres. Il a fait la conquête démocratique, certes dans notre commune de Biscuiterie, avec Doudou Issa Niass, avec le parti socialiste qui était là-bas, ak force bi ñu amoon ak doole bi ñu amoon, mësta wane lépp dara luy menace xeex jëmal ci ñoom. Démocratiquement la ñuy xeex, dem élection, ku nekk gagné li ngay gagné, mu dem toog. Président Doudou Wade, pendant le régime de Macky Sall, tout le monde sait que il fait partie ci ñi nga xam ne nekkoon nañu assemblée, am bras de fer ak Macky Sall, ñëpp di ko dégg à l'assemblée. Macky Sall wàcc na ci pouvoir bi pendant 12 ans, muy wax, mosu ñoo dégg fu ko Macky Sall woowee. Nañu waxante dëgg, biñ ko woowee benn yoon la ci affaire bien mal acquis. Bi mu ñëwee dafa justifier li mu yor. Ñu koy wax affaire këram, mooy leen bi may am kër boobu Abdoulaye Wade sax nekkul président de la République, def dafa presque 20 ans avant nguur gi. Kon kooku yàgg naa mënal boppam, gëm démocratie, di layal démocratie, gëm ku koo xam ne da ngay wax bañ a d'accord ak moom, parce que loolooy démocratie. Kon kooku yaakaar naa ni waruñu ko jël ay waxam di ko faram fàcce, parce que réew mi dafa mel ni déggatuñu wolof. Olof buy wax la, di doomu Lébu, dëkk Ndakaaru, fukki penc yeeg ñaar yi, di doomu Abdoulaye Wade, dëkk Sénégal. Kooku mënut a wax waxum buy taal réew. Nekk taalibe sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, nekk taalibe Cheikh bu mag ak fi mu toll tey ci tarixa Cheikh. Donc nit ñi nañu dellusiwaat seen xel, na nguur gi dellusiwaat seen xel, xam ñi ñuy waxal ñan lañu. Gis nga président Doudou Wade, booy wax sax dalay woo di la laaj lan ngay wax. Dafa jàng communication. Ñi ci ëpp ci journaliste yii di ma xool, am na ñoo xam ñu ngi may bàyyi xel. Am na ci ñoo xam ne chaque jour dina la woon ne leen ni nga waxee baaxul, waxee nii, defee nii. Kon kooku est-ce que dina wax luy taal réew?
Alors da ngeen jàpp ni interprétation bi wala déggin bi moo des par rapport ak kàddu yi mu yëkkati, parce que moom mu ngi tàmbali sax ne li may wax ci antidémocratique, mu jël exemple la Révolution française.
Waaw, ndax xam nga kii wax ne li ma wax ci antidémocratique baaxul, di joxe exemple, cela ne veut pas dire que loolu la bëgg a wax. Xam nga président de la République jaaykatu dawalkatu Jakarta, xam nga dañ koy réitéré wax ko, ñu ne président de la République, président de la République ñu méngali ko dawalkatu Jakarta. Ça ne veut pas dire que dawalkatu Jakarta la. Dañ mën a wax, bëgg a wax ni Bassirou Diomaye Faye ni ko munoo, sa premier ministre mënul. Loolu la ñuy réitéré te Sénégal yëpp ko wax jamono jii, parce que suñu mënoon du ñu tal affaire interprétation di tëj ay nit. Abdou Nguer nga téye, Badara Gadiaga nga téye ci ay wax. Liberté d'expression dépassé na foofu. Fi ñu toll ci Sénégal, nit ñi dañ leen war a bàyyi ñu wax seen xalaat. Dafa am lu ko garanti, wax leen seen xalaat, parfois sax offense ñu accepté pour démocratie. Donc il faut que yéen.